Saar la woo xam ne li muy gàtt gàtt, imaam Shafii radiallahu anhu nee na bu Yàlla wàcce wutoon ci alquran lu dul benn saar bi doon na doy. Bismillahi rahmani rahim. Wal asr, wal asr, maa ngi gëñ ci tàkkusaan. Al asru xam nga ne turu julli la ci julli juróom, muy tàkkusaan. Am na ñu ne kon Yàlla dafa gëñ ci tàkkusaan ngir julli la gu màgg, mooy assalaatul wusta. Yàlla dafa wax ne xaafidu ala salawaati wassalaatil wusta, na ngeen di wattonte di matal julli yi. Loolu benn julli génnul ci biir. Mu teg ci asalaatul wusta ngir wane ne daa am ngëneel lu yeneen julli ya amul. Lan mooy asalaatul wusta? Boroom xam-xam yi wuti nañ ci wax ci luy bëgg a mat 20 wax, waaye jàngoon nga ca risalatu Ibnu Abi Zaydin al Qayrawaani rahimahullah, mu ne asalaatul wusta mooy salaatu subh, mooy julli suba. Lu waral lool mooy julli juróom, tisbaar ak tàkkusaan dañoo bokk waxtu di ànd, timis ak gee. Kon suba moom mooy gi beru moom kenn, nekk ci digg bi, nekk ci diggante tisbaar ak tàkkusaan bu ñu àndee ñoom ñaar, ak timis ak gee bu ñu àndee ñoom ñaar. Loolu nag du waxi borom risaala rek, waaye moom da ko askane woon sax imaam Malik. Imaam Malik ak imaam Shafii ak lu bari ci borom xam-xam yi ci ay taabiin ak ci saxaaba yi ne nañ julli suba mooy assalaatul wusta. Waaye laneen ci borom xam-xam yi ci saxaaba yi ku mel ni Aliyun ibn Abi Talib radiyallahu anhu ak ñu bari ci taabiin yi ak imaam Ahmad ibn Hanbal ak imaam Abu Hanifa, ñoom ne nañ assalaatul wusta mooy julli tàkkusaan. Te loolu mel na ni moo gën a dëgër. Sayyidina Aliyun ibn Abi Talib radiyallahu anhu dañ koo laaj lan mooy salaatul wusta, mu ne ñun de dañoo jàppoon ne mooy julli suba ba keroog yawmul ahzaab ñu nekk ca defanteeg noon ya ba loola yàqal ñu julli, ñu guddee julli tàkkusaan ba jant di so. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne shagaluuna an salaatil wusta salaatil ASR, soxlaal nañ ñu ba yàqal ñu julli wusta te mooy julli tàkkusaan. Loolu kon wane na na salaatul asri mooy as salaatul wusta. Jàppal ne wuute bu mag la. Boroom ngir yi ñeent, imaam Malik ak Shafii nee nañ julli suba la, waaye Abu Hanifa ak Ahmad ibn Hanbal nee nañ julli tàkkusaan la. Boroom xam-xam yu bari it ba ci ngiiru imaam Malik am nañu wuuteeg moom ne julli tàkkusaan mooy asalaatul wusta, ku mel ni Ibnu Habib ak Ibnu Atiya ak Ibnu al Arabi al Maliki. Naka noonu imaam Shafii ci ngiram am na ay boroom xam-xam yu mag yu wuuteeg moom ne asalaatul wusta mooy julli tàkkusaan. Kon wuute la, waaye li gën a dëgër buñ delloo ci waxi boroom xam-xam yi mooy julli tàkkusaan mooy asalaatul wusta. Kon julli gu màgg la, moo tax Yàlla ber koo gën ci ne wal asri mooy gën ci tàkkusaan. Am ñu ne déedéet du tàkkusaan, waaye mooy ngoon rek, mooy muqaabilu duxa. Comme borom bi gëñoon na ci ad duxa muy yoor yoor, fii jant bi fenkee commencé yëkkati ko ba zawal di jot, la ca des muy ginnaaw zawal ba jant di so, loolu mooy alxasr. Kon day gën ci waxtu ngoon ngoon nga xam ne tàkkusaan ci biiram la nekk. Am na ñu ko jàppee noonu, waaye am ñu ne déedéet moom du loolu yëpp. Alxasru fii borom bi day gën ci jamono, ndax alxasru dafa yor maanaam ad-dahru muy jamono. Jan jamono? Am ñu ne jamono ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund ci la Yàlla di gëñ, ndax mooy jamono ji gën a màgg ci jamono yi, bokkewul ak beneen jamono. Moo tax Busayri rahimahullah waxoon ca Hamziya ne yonent bi tatabaaha bika al usuuru wa tasma wala wa tasmu bika aliyaau baadaha aliyaau, tatabaaha bika al usuuru wa tasmu bika aliyaau baadaha aliyaau. Jamono yi muy jamono yi ngay dund dañuy puugare woo ci yow, di puugare wu beneen jamono boo dundul. Wax nañ ne sax lu tax borom Hamziya ne al usuur te benn jamono la yonent bi doon dund, day wane ne jamono ja da màgg, jamono la ju màgg ba waxtu wu ne jamonoy boppam la, moo tax mu mën koo jamoo. Kon wal asri mi ngi gën ci jamono jooju nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund.
Am ñu ne déedéet, ak jamono mutlaqan la rek, Yàllaa ngi gën ci jamono rek, ci waxtu yëpp. Lu ci man di xew mooy li muy gëñ mi ngi nii: innal insaana, naka doomu aadama, nit, la fi xusrin, mi ngi ci perte. Nit mi ngi sànk ak dundam, mi ngi yàq ak dundam, mi ngi sonn ci lu ko jariñul dara, mi ngi sonn ci jëf yoo xam ne du ko jariñ dara bu ëllëgee, di sonn ci lu koy lor. La ko amaloon njariñ war koo jariñ, mu neenal ko, sàggane ko. Kon doomu aadama la fi xusrin, mi ngi ci ak perte. Ndax ñëpp a perte? Mu génnee ci képp ku melowoo ñeenti melokaan yi, muy illa alladina, ba mu des ña nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla, wa amilu, te ñuy jëf, as-saalihaat, jëf yu baax yi, te mooy matal farata yi, di góorgóorlu ci naafile yi, wa tawaasaw, te ñuy dénkante, bil xaq, ci dëgg, wa tawaasaw, te ñuy dénkante, bi sabri, ci muñ. Ñeenti melokaan yi am na ñu ne mooy xulafaaw yonent bi ñeent. Illa alladina amanu mooy sayyidina Abu Bakrin mi nga xam ne moo njëkk gëm ci mag ñi gannaaw bi Yàlla yónnee sayyidina Muhammad. Wa amilu saalihaat ñu ne mooy Umar ibnul Xataab. Wa tawaasaw bil xaq mooy sayyidina Usmaan. Wa tawaasaw bi sabri di sayyidina Ali karamallahu wajha. Waaye borom bi li mu wax mooy képp ku melowoo ñeenti melokaan yi rek, yow bokkoo ci ñiy perte. Melokaan bu njëkk bi mooy al iman, gëm Yàlla. Illa alladina amanu, lu dul ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, wéetal ko, duñ ko bokkaale ak dara, ñu set ci bokkaale, gëm Yàlla gëm ku mat. Ñaareel bi mooy al amalu saalix, ñiy jëf-jëf ju baax gannaaw bañ gëmee Yàlla. Ndax jëf ju baax kat lu mu rëy rëy, balaa jariñ day fekk gëm jiitu. Ku gëmul ay jëfam habaan mansuuran la, amulu ko benn njariñ. Ñi gëm di jëf-jëf ju baax. Ñetteel bi mooy attawaasi bil xaq, di dénkante dëgg, duñ jayante, daay dañuy waxante dëgg, di dénkante dëgg. Ñooñu mooy seen ñetteelu melokaan, dañuy dénkante ci dëgg. Ñeenteel bi mooy dañuy dénkante ak muñ. Kon Yàlla nee na doomu aadama yëpp perte nañ ba mu des rek ñi meloo ñeenti melokaan yi. Ku ne mën ngaa seet sa bopp, ku ne mën ngaa seet sa bopp ndax yow ci way perte ngay bokk wala ñeenti melokaan yi daje nañ ci yow. Bi ci njëkk mooy al iman, gëm Yàlla. Ñaareel bi mooy al amalu saalix, di matal farata yi, di góorgóorlu ci naafile yi. Ñetteel ba mooy attawaasi bil xaq, mooy di dénkante dëgg, di woo nit ñi ci lislaam, di leen ko jàngal ak di leen ca soññi. Yow it boo wàccee yoon ñu soññi la, woo la. Loolu mooy attawaasi bil xaq. Gëm naa Yàlla, maa ngi jëf-jëf ju baax, li nit ñi def sama yoon nekkut ci, du noonu de. Faw wa tawaasaw bil xaq, dimbalanteeg nit ñi ci dëgg. Loolu nag day ànd ak coono. Képp koo xam ne jóg nga ngir wax nit ñi dëgg, dénkanteeg ñoom dëgg, faw ñu bañ la, faw ñu xeex la, nga jànkuwanteeg ay jafe-jafe. Kon la cay topp mooy attawaasi bi sabri, dénkante ak muñ. Faw muñ ànd ca. Ku melut ñeenti melokaan yi rek, kooku perte dikkal na ko. Saar la woo xam ne gàtt na lool, di ñetti aaya comme ni nga ko gisee, waaye làmboo na njariñ yépp. Ndax lim ëpp solo mooy imaan, jëf-jëf ju baax, di wax dëgg, di ko jëfe, tey muñ. Moom la saar wi jàngale. Shu'abul iman, al Bayhaqi indi na ca ne saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fu fi ñaar masa daje wala lu ëpp ñaar, duñ tàqalikoo lu dul kenn ka dana jàng suratul ASR. Bala ñoo tàqalikoo it dañuy nuyuwante. Xam nga nit ñi xam nañ sunna tàmbalee nuyoo, boo ñëwee nga nuyoo, waaye bu ñuy tàqalikoo ñu nuyoowaat. Loolu lu yonent bi jàngale la, sunna la, doon ñu bari duñ ko jëfee. Kon loolu moo doon suratul ASR. Wax nañ ne bi nga xamee ne wàcc na, Musaylimatul Kaddaab ma doon woote ne Yàllaa ko yónni ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon na ko jéem a roy di wax waxin wu ni mel. Amr ibnul Aas kenn la ci saxaaba yi, nee na booba duggagul ci lislaam. Bi saari wàccee moom mu dégg ko, man ko dem ca Musaylimatul Kaddaab. Musaylimatul laaj ko ne ko: waaw, ndax seen waa ji wàcce nañ ci moom dara fan yi? Amr ibnul Aas ne ma ne ko wàcce nañ ci moom saar wu gàtt wu jotal, muy wal ASR innal insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Nee na mu xalaat ba mu yàgg, Moom Musaylima mu ne man it wàccee nañ ci man saar wu mel nii. Amr ibn al-Aas ne ko lan la? Mu ne ko yaa wabaru yaa wabar, innama anta uzunaani wala innama anti uzunaani wa sadar wa sairuki xafrun naqru. Muy wax ju kenn xamul lu mu doon, wax ju ñàkk maanaa, moom lay waxantu ne moom la Yàlla wàccee ci moom. Bi mu ko waxee ba noppi ne Amr ibn al-Aas waaw noo ko gisee nag li ma wax? Amru nee na ma ne ko wallahi innaka la taalamu anni alamu annaka takdib. Maa ngi gën ci Yàlla ne yow xam nga ne man xam naa ne dangay nar, li ngay wax dara du ci dëgg. Kon loolu mooy suratul ASR.